Fay.
Awa, fan nga dëkk?
Man Yindaan laa dëkk, Yindaan.
Yindaan, ku bëgg a dem Yindaan, fooy jaar?
Boo eggee ba Tiwaawan, da ngay jël rang-rang bi wala nga laajte yoonu Pambal. Boo laajtee yoonu Pambal, boo duggee Yindaan rek, entrée Yindaan rek, boo fa duggee, boo laajtee kër ñoom Awa laa jëm, dañ la fay indi.
Alors Awa, faju cosaan bi ngay faj tey wër na àddina, yàgg na. Ñu bëgg nga wax ñu d'abord yan ngay faj lan.
Man li may faj mooy ay taab, newi newi daal, fépp fu mu mën a génn ci yaram, wala put, wala ay bët, même ba ci ween sax, ay taab fu mu mën a génn ci yaram, loolu laay faj. Ñu naan ko fitt saalum.
Naan ko fett Saalum.
Fett saalum, waaw.
Alors très bien, li ni mel foo ko jàngee?
Man ci sama papa laa ko jàngee, dama ko donn.
Da nga ko
Dama ko donn ci sama papa, waaw, ndax bi may nekk tuut tànk la ma ko jàngaloon. Mu jàngal ma ko, ma koy faj, ma koy faj ba nu mu làkkoo, ma continuer di ko faj ba tey nii, nit ñaa ngi ñëw di faju.
Bi nga koy faj, ñaataat nga am?
Non, fekk xale laa de, presque xanaa ay 7 ans yooyu.
Ay 7 ans.
Waaw.
Alors
Ndax bu ma ko doon jàngal sax dama doon bañ, mais mujj gi da doon insister pour ma koy def.
Da doon insister.
Waaw, pour ma koy def.
Alors mu mel ni fett Saalum wër na àdduna, parce que ñu bëri léeg-léeg ñu ne dañ koy sànni, léeg-léeg nii nee ne nangam, wax ci bëri na ci.
Bëri na ci
Fett Saalum mooy lan exactement?
Fett saalum mooy feebar rek comme yeneen feebar yi. Comme yeneen feebar yi, mën nga dox sax, surtout ngelaw li lay àndal.
Ngelaw li.
Mën nga dox sax mu ne la taf. Waaw, doo sentir, nga naan da ngay jékki-jékki nga naan sama fii de day metti wala sama lii day metti, mu jékki-jékki mu commencé di commencé néew yi, affaire yooyu.
Léeg-léeg ñu dégg ñenn ñi di ko wax naan noo fett Saalum dafa am ñi koy sànni ñoo koy faj.
Ah, man de mënuma koo sànni daal, wax dëgg fa neex Yàlla, mënuma koo sànni.
Mënoo koo sànni.
Mënuma koo sànni.
Waaye fu mu mënta dal ci nit koy faj.
Waaye fu mu mënta dal ci nit, mën na ko Suufu sax, mën na ko suufu, fépp lay jàpp. Fépp lay jàpp, ween comme suufu nit, fépp, góor comme jigéen, xale comme mag, fépp lay jàpp. Léegi des fois dañ may indil ñoo xam ne ñii moom mooy loolu.
Ay cas yu grave.
Waaw, ay cas yu garaaw.
Xam naa dinañ ñëw ci cas bi léegi. Alors bi sa papa gaañu léegi, ñaata at lay toll?
Man sama papa 2008 la gaañu.
2008.
Mais avant muy gaañu dafa sëggoon. Dafa njëkk sëgg. Ba pare mu paralysé. Après man ma continuer di ko faj. Nit bu ñëwee sax, bu ma fa fekkul, des fois sama yaay moo koy faj, waaw.
Alors xam-xam bi ñoom dañ koo doon?
Dañ ko doon, man sama papa da koo doon tamit ci papam.
Da koo doon ci papa.
Waaw, da koo doon ci papam, te même samay bàjjan yi sax dañ ko doon faj.
Tey ci zone Lexaar bi yëpp, bon, dañuy wax sax Thiès, Sénégal, bokk nga ci ñi koy faj. Est-ce que tey mës nga faj nit mu wëlbatiku ne li nga ko waxoon gisu ko?
Bëriwul de, bëriwul daal. Yàlla dimbali na ma ci loolu ba des fois sax damay dem sax ba nit dama koy faj, ñu mujjee nekk ay xarit, wala ñu mujjee nekk sax des fois sax ay doomu ndey, ay doomu ndey. Des fois dañ ma ciy jëlee loo xam ne lii sax séntuwuma ko woon ci nit ki, parce que dañuy dem ba dépassé sax mbirum faj ak yooyu.
Alors yow sa faj daal ci góom la jëm, maanaam néewi néewi.
Néewi néewi, taab, fu ne lay jàpp. Des fois angine, da ngay gis nit bu naanee ndox sax day génn ci bakkan bi.
Ci bakkan bi.
Waaw, du mën a jàll, ñu naan ko angine, wala des fois day jàpp sa keru nopp, ñu naan la oreillon la.
Ñu naan la oreillon la.
Waaw.
Alors léeg-léeg nga ne day jàpp ci suufu nit. Maanaam loolu réellement fan lan?
Réellement ci suufam rek.
Waaw, xam nga suuf am na ñoo xam ne dégguñu wolof, maanaam ci ay cërëm, ay awraam.
Waa Ay awraam, voilà, ay awraam day jàpp sax ba ci awra. Muy góor muy jigéen, day def benn taab, néewi néewi.
Day jàpp ci
Guddi doo nelaw, surtout buy togg tëdd. Guddi doo nelaw. Waaw.
Léeg-léeg nga gis ñu opéré ci nit ki mu ñàkk bakkanam.
Même ñu bëri dañ leen ci opéré, wala ñu bëri sax dañ fiy ñëw, mais hôpital lañ leen di jële, ñu indil leen ma.
Ñu indi leen.
Am na ñoo xam ne dañ leen di sonde sax, duñu mën a lekk, duñu mën a naan, dañ leen di sonde pour ñuy lekk wala ñuy naan, te dañ fiy ñëw, Yàlla def mu saafaraw.
Alors sànq yaa ngi wax ci wàllu ni feebar bu munta doon, ba ci ween. Parce que Cancer du sein.
Waaw, ba ci ween.
Est-ce que mos nga ci am expérience?
Waaw, am naa ci expérience yu bëri, ñoo xam ne dañuy dem ba def écho.
Mammographie.
Waaw, mammographie, yooyu yëpp dañ koy def, waaye dañuy ñëw fii, ñu bëri, même ay xale sax dañ leen fii indi. Te dañuy wér.
Dañuy wér.
Loolu koy am naa ci expérience bu bëri. Man mii sax dal na ma. Ween, man sama ween yi sax tolloowuñu. Def naa mammographie, def échographie. Mais damaa mujjee ñëw faj sama bopp, parce que bu ma fajee nit, li ma ko li ñu weexal bi, maanaam weexal bi, boo ko joxewul day fayu, daf may jàpp wala mu jàpp sama xale yi.
Wala mu jàpp sa njaboot.
Waaw, wala mu jàpp sama njaboot, waaw, samay doom wala waa kër gi sax.
Maanaam say doom. Wala waa kër gi.
Waa kër gi, waaw.
Maanaam weexal bi, par exemple bu nit ñëwee nga ne ko da nga koy faj, mu ne nga ne ko weexal bi temps la.
Waaw.
Joxewu ko wala mu ne dama lay avance ñetti dërëm après ñëwaat.
Voilà. Noonu la. Bu ñëwaatee, bu demee ba wér, nga naan ko maanaam ginnaaw suba da ngay ñëwaat pour lenkaliku bi. Dootoo ko gisati.
Dootoo ko gisati.
Waaw, dootoo ko gisati.
Waaye yow day dal sa njaboot.
Waaw, day dal sama njaboot, day fayu.
Day fayu.
Day fayu, day dal sama njaboot.
Sa yaram yow Def ciy dal.
Waaw.
Am nga ci ay lëgët yoo xam ne sànq wan nga ñu ko.
Waaw. Waaw, wan naa leen ko.
Ne loolu day nekk loo xamante ne Dañ la koy sànniwaat parce que boo xasee ba faj nit ki, ngeen waxante, respecté wu ko.
Loolu moom lu am la.
Mais yow ki nga xamante ne koo faj ba mu wér, mu dem, fayu la, mënoo ko def leneen mu ñëwaat?
Non, des fois am na ñoo xam ne day leen di jàppaat ñu ñëwaat.
Da leen di jàppaat.
Da leen di jàppaat. Bu la du la jàppul fu mu la jàppaatoon, day jàppaat feneen wala mu jàpp yow sa njaboot nga ñëwaat. Mais man, nit bu ñëwaatee, man duma la ne duma la faj parce que ñëwoon nga faju, joxoo ma. Waaw, parce que lii dafa ànd ak métti boo xam ne, tàngoor boo xam ne nit du fi ñëw ma ne ko duma la faj ndax joxoo ma woon wala amel nga ma, parce que du bor.
Mais amul koo xamante ne hôpital dañoo dem ba ne ko yow moom sa yee dañuy dagg sa nangam wala nangam?
Waaw, des fois day am, day am.
Day am.
Day am, waaw. Dañ lay naan maanaam surtout ween, dañuy dem ba naan la dañuy dagg sa ween bi wala da nga amee cancer wala début cancer, affaire yooyu. Mais dañuy ñëw ba fii, bu ñu ñëwee moom dañuy tane. Loolu moom lu ma wér la.
Alors très bien. Léegi Fett Saloum wax nañ ko. Est-ce que góom yi am na yeneen yu mystique? Parce que léegi nga dégg ñu ne nit ki dañ koo sànni korte, tànk baa néewi, wala nit ki biiram dafa néewi di dem, parce que néewi néewi nga wax wala góom yooyu yan réellement?
Mais góom en général, yenn góom yi bu dul kii, day njëkk a neewi ba pare nekk néewi néewi, après néewi néewi bu demee ba bënn lay nekk góom. Góom bi di yaatu di dem. Waaw.
Yooyu da nga koy faj?
Waaw.
Maanaam même demee ba Yaatu ak
Góom bi day yaatu rek di dem. Waaw, des fois góom da ngay gis koo xam ne kii tànk bi day dem ba góom bi day dem ba nekk góom bu kii, góom bu metti sax. Waaw, te day tane.
Te day tane.
Day tane. Faj moom juboo rek la, juboo Yàlla bu ci defee juboo rek, kenn mënu ci dara, day sotti.
Alors li ngay fajee lan la? Fii la nekk ci dëkk bi, xànc la?
Waaw, ay garab yoo xam ne yi sam papa moo ma ko doon, ci sam papa laa ko jëlee, maanaam garab bu mu ko daan fajee ba tey nii moom laay faje. Yokku ma ci, wàññiwu ma ko. Xanaa ak juste rek boo fajee nit ki ba mu, boo fajee ba pare, jox ko traitement bi ba pare, ba faj ko ba pare, am na looy saar yooyu tari, maanaam mocc bi nga moccul ko. Des fois dalay naan sam bopp bi day metti, nga moccul ko bopp bi. Yooyu yëpp day am. Bopp buy metti beeg yëpp da nga koy mocc. Dangar bi xam nga dafa ànd ak dangaru jaan, day wër.
Day wër.
Day wër, waaw. Bu la jàppee da lay day wër sa yaram bi yëpp ay kii. Léegi da nga koy, waaw, da nga koy
Alors très bien. Mais beneen wàll bi, wax nga bëñ aussi da nga koy faj.
Waaw, bëñ buy metti, bëñ. Waaw, des fois da ngay gis nit balaa muy ñëw bëñ bi day neewi ba lex bi toll loo xam ne, waaw, traitement bi du yàgg sax.
Du yàgg.
Waaw.
Alors tey wax nga ko sànq, ndaw si gis nañu ñu dindi benn fas bu ñu ko fasaloon ci ndiggam. Xale bi quoi.
Waaw.
Xale bi nga xam ne suufam moom moo néewi. Lan moo tax nga ne nañ ko dindi?
Man soo ñëwee di faju, balaa ma lay faj dama lay laaj ndax daa am foo fajoo woon. Boo ma nee waaw, dama lay laaj ndax dañ la joxoon ay gàllaaj. Boo ma nee waaw, dama lay naan tekki ko, da nga koy tekki sama kanam balaa ma lay commencé faj. Man su may faj du ma boole garab yi, duñu boole garab yi.
Duñu boole garab yi.
Déedéet.
Maanaam yow daal sa faj lu c'est spécial.
Waaw, man su ma commencé amul beneen garab. Même garabu docteur sax da nga koy arrêté.
Da nga koy arrêté.
Waaw.
Alors yaa ngi wax ci wàllu set ni garab yi bëgguñu sobe. Ci yan anam la?
Bëgguñu sobe, loolu cosaan la. Amul garabu séeréer bu bëgg a sobe, amul. Loolu cosaan la, cosaan la. Moo tax bu ma lay commencé traitement bi rek dama lay naan bëggul sobe. Même bu fekkoon da nga am jëkkër wala nga am jabar, da nga koy arrêté. Yooyu yëpp, jigéen bu yees jullikaay tamit du la toggal, du la jege, dégg nga. Affaire bi loolu la, cosaan la.
Maanaam daal boo xasee ba dugg ci faj bi moom, yëpp sëy ak yooyu yëpp da koy arrêté.
Waaw. Da koy arrêté yëpp.
Waaw.
Ba nga pare. Bu dee mag ba nga pare.
Ba nga pare.
Waaw, des fois dama koy tere nit nag mu ne loolu amul. Mais da koy day ñëwaat mu ne ma bu ma xamoon du ma ko def.
Très bien. Alors tey wax nga ko léeg-léeg jigéen ñi, góor ñi, maanaam daal faj bi moom yow da nga ko maasale quoi, ci xale ba ci mag.
mag Am na sax ay liir yu fiy ñëw. Ay liir. Ay liir yu fi ñëw, ay xale Liir ay taab neewi neewi.
Lu leen di dal? Néewi néewi.
Day jàpp seen nopp yi wala seen ween. Génn daal fépp ci yaram bi. Waaw, wala seen suuf.
Wala seen suuf.
Waaw.
Yooyu bu ñëwee rek yow automatiquement.
Waaw, damay xam. Man su ma koy xool rek damay xam ndax lii la mën naa ko faj wala lu ma war a faj la, feebar bi la wala du feebar bi. Man balaa ma lay faj dama koy xool ba pare. Bu fekkee tamit da nga dëkk fu sori, maanaam boo ma woowee téléphone, man dama lay naan photo ko. Boo ko photo par WhatsApp nga envoyé ma ko, man ma ko xoolee dinaa xam.
Di nga xam.
Waaw.
Mais da ngay def pettaaw, suuf, listixaar?
Non, man listixaaruma de, pettaawu ma.
Mais Khady yow, mais Awa, kon yow da nga am ay bagages.
Listixaaruma.
Affaire bi rek nga xam ne.
Waaw, ah, li sama liggéey la.
C'est très
Bu fekkee nag lu ma warta faj, man dama lay yebal fenn, ne la demal fii, diw nangam moo koy faj, waaye man duma la faj.
Mais est-ce que sëriñ si duñ la yónni seen i client?
Ankay.
Ñu faj nit?
Ankay, léeg-léeg nit day faj nit, faj ko maanaam ay fan sax. Bu ko fajee, jékki-jékki rek woo ma téléphone, mu ne ma maa ngi lay yónnee, am na kuy ñëw kër ga. Ma ne ko waaw. Wala mu ne ma ndax yaa ngi kër ga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma am na ku ma lay yónnee, mu ngi ñëw. Même fii nii ci dëkk bi sax, ci village yi ñu wër sax, am na ñoo xam ne dañuy faj nit, bu kiiwul dañ ma koy indil. Ñoom ñooy ànd ak ñoom sax ba fii ñu indi leen.
Mais hôpitaux yi amul médecin yu fi mu sa ñëw indi malade?
Non, am na.
Critique.
Non, pour ñu jógee hôpital ak médecin jógee hôpital indi fi malade, non.
Amul.
Mais malade yi ñoom ñoo des fois nit ay leen di gis, mu ñaan leen, mu ne mu ñaan leen comme ça ñu yóbbu ko fee béréb nangam.
Ci Awa.
Waaw.
Awa Faye quoi.
Waaw.
Awa Faye Yundaan ah.
Yundaan, waaw.
Yundaan nekk fii ci Pambal.
Waaw.
Ci commune bu Pambal quoi.
Pambal la bokk, waaw.
Alors très bien. Tey faj bi wax nga ko, da nga koo donn donnante ko. Lan la lay tere yow?
Man faj bi terewu ma dara, xanaa su ma setulee rek laa dul faj.
Soo setulee rek nga faj.
Waaw. Su ma setul, sama yaay mooy faj.
Sa yaay mooy faj.
Waaw.
Leneen li daal yow?
Leneen yi terewu ma dara.
Terewu la dara. Alors très bien. Tey traitement bi, traitement maanaam nit ku ñëw ànd ak métit comme ni nga ko waxee.
Waaw.
Ay suuf, ay bagages am néew yi. Mu ñëw, ñaata fan nga koy appal ci traitement bi wala ñaata weer?
Non, sama traitement du ma ko appal nit. Man maa lay faj ba nga ne ma tane naa.
Ba nga ne tane.
Waaw, ma la fajee ba nga ne ma tane naa, waaw. Mais man du ma appal kenn.
Boo commencé faj nit ki ak métitam ak lépp, yow amul yoo koy tere, yoo koy ne bàyyi lii?
Ankay.
Ginnaaw ñàkk sëy beeg yooyu, set ak yooyu.
Am na yoo xam ne doo ko lekk. Lépp lu jógee géej dama la koy tere.
Lépp lu jógee géej.
Waaw, suukar, meew, nen, yooyu yëpp doo ko lekk. Yàpp, jën, yooyu yëpp doo ko lekk. Dama la koy tere ba nga tane.
Ba nga tane.
Waaw, ba nga tane.
Waaw.
Boo tanee nga soog a commencé waat sa sa lekk.
Mais loolu amul Exception, parce que gis nga xale bu ndaw bi ñëw sànq, yaa ngi koy ne il faut mu moytu bañ.
Waaw.
Mu bañu quoi.
Waaw.
C'est-à-dire bañ lekk yenn.
Waaw, du ko lekk. Yooyu yëpp dañ ko koy tere. Damay exiger sa parents yi. Bu dee xale la, parents yi ñuy veiller ci ñoom ba ñu bañ ko laal, parce que boo ko laalee da lay gën a sonal. Maanaam boo laalee mbañ bi da lay gën a sonal. Moo tax ma koy tere xale yi.
Mais est-ce que mus nga am cas bu critique, maanaam nga faj nit, faj ba sonn gisoo, wala nga tëdd guddi ko wax nga affaire bi c'est mystique, am na yeneen yu ci laxas?
Non, am na, am na kay. Ma ne ko am na kay, am na de. Comme ni ma la ko waxee, day fayuwaat, day ñëwaat. Am na, day ñëwaat.
Tëdd guddi bañ a nelaw.
Waaw, bañ a nelaw, affaire yi sonal la, day des fois sax da lay yóbbu ci yeneen. Waaw. Di génn Tiwaawan rek, jël rang-rang bi, booy dugg si rek dëkk bi rek, boo laajtee sax, boo taxawee tali ba sax nga laajte Awa miy faj, dañ lay indi. Comme ku sànq ki dafa ñëw laajte kër ñoom Awa laay laajte te muy faj, dañ ko teg ci yoon bi mu ñëw.
Mais Awa, ñun gisuñu ay xamb ay.
Non, yënguwuma ci xàmb yooyu de.
Yooyu gis, mais gisuñu ci dara quoi.
Non, yënguma ci xàmb.
Yënguwoo ci xamb. Yow daal affaire bi yëpp.
Loolu daal ay garab rek yu may kii rek jox la.
Composé.
Waaw, composé jox la, jox ko nit ki mu dem.
Nga tere ko.
Léegi dama koy naan boo demee, maanaam bu dee ku dëkk ci dëkk bi, day ñëw suba ak ngoon, parce que dama koy mocc.
Da nga koy mocc.
Ku dëkk ci dëkk bi day ñëw suba ak ngoon.
Ku dëkk ci dëkk bi maanaam ci zone.
Zone Pambal bi yëpp. Boo ci dëkkee da ngay ñëw suba ak ngoon.
Zone Pambal.
Léegi bu fekkee ay Tiwaawan wala feneen, man dama lay jox garab, boo demee nga koy def comme ni ma la koy waxee, suba ak ngoon, waaw.
Waa léegi ñooñu wax nga ñu nekk fii Thiès, Tivaouane, mais ñi nekk par exemple Kaolack, France, États-Unis?
Waa, man damay garab bi dama koy yónnee.
Ah, da nga koy yónnee.
Waaw, bu fekkee mënoo ñëw wala boo ñëwee benn yoon nga dëkk fu sore, man dama la koy yónnee. Dégg nga?
Da nga koy yónnee.
Waaw.
Mais léegi ku
Parce que suñu horaire bi mu ngi dem Dakar, mu ngi dem fépp, Thiès, Dakar. Bu fekkee mënoo egsi ba fii, mën nga yem Thiès wala nga yem Dakar.
Wala nga yem Dakar.
Ma yónnee la ko.
Mais bu dee ku nekk France par exemple am feebar bu metti, maanaam comme ni nga ko waxee, taab wala dara, gis bëgg nga faj ko, est-ce que loolu c'est possible?
Waaw, mën na nekk. Dañ ko koy yónnee rek garab bi. Dañ ko koy yónnee Garab bi.
garab.
Léegi garab bi, balaa ñu koy yónnee, dañ ci mocc bi, dañ koy kii ci garab bi. Après boo ko utiliser day mel ni comme kii na.
Da maanaam yow da ngay defar affaire yëpp.
Waaw.
Yónnee ko ko.
Yónnee ko ko.
Après continuer di ko
Waaw, léegi moom muy defal traitement am.
Moom muy def traitement.
muy def Traitement am. Après mu liñ ko tere tamit da koy bàyyi.
D'accord, waaw, mais ki nekk Europe moom bu demee moom it da nga koy tere comme
Waaw, faj bi kay moom boo koy see commencé, foo mënti nekk da ngay bàyyi lu ñu la tere, da nga koy bàyyi.
Da nga koy bàyyi.
Da nga koy bàyyi, waaw.
Alors très bien. Sànq xam naa weexal bi moom, xam naa ni ku bëgg après dina la wax ñaata ngay weexalee.
Waaw. Waaw.
Mais tey kuy liggéey da ngay bëgg dara. Xam nga tey xam-xamu cosaan yaa ngi fi. Dëgg la, am na sax ñu doon jóg pour di ko yàq.
Waaw, am na, am na, bëri na, bëri na.
Waaw, ñoo xam ne léeg-léeg par exemple xam nga ñiy wax Fett Saalum ki koy faj moo koy sànni. Xam nga kooku maanaam mu ngi yàq.
Mu ngi yàq.
Léeg-léeg nga dégg ñu naan non non, benn butéelu vin rek la ñuy wut wala benn kii, parce que dañuy wax li am. Ah waaw, léeg-léeg nga dégg ñu ne am na ku koy faj fee, butéelu vin ko koy jox mu naan ko rek pare na. Fekk tey affaire bëri na lu ci nekk, parce que wax nga ko sànq, bu dee nit ki dafa ñëw ngeen waxtaan ba pare, yow da ngay xool faj bi ba pare. Laata ngay xool sax wàllu xaalis.
Wàllu xaalis bi surtout, wàllu xaalis bi.
Parce que dégg naa la léegi ak soxna si nga naan ko non, li am solo mooy mu wér.
Waaw, wér ba am wér moom moo ma gënal man. Ku fi ñëw ku ne wér a ma gënal. Man su ma sañoon ku fi ñëw ku ne mu wér.
Mais nag nit ñi
Mais des fois nit ñi moom même li nga leen di laaj nu bu bëriwul sax, waaye dañ lay xam nga rek.
Waaw, jamono jee métti quoi.
Waaw, nit ki li nekk ci yow da nga koy wax.
Da nga koy wax.
Waroo koo nëbb.
Yow daal Awa, li nga bëgg mooy ku ñëw di faju, bu dee dafa mën a fay 1 million, na fay 1 million dem. Bu dee mënul fay 1 million, mu ne man kat Awa, 10 000 laa am, wala 2000, wala 100 francs.
mu wax li nekk ci moom, waaw. Voilà.
Yow Awa nga ne ko indi, yàlla na nga wér ak jàmm, mu dem.
Waaw, loolu mooy faj bi.
Bu ko defee loolu dina la muccal.
En fait.
Waaye muccal ko, parce que loolu il faut ñu leeral ko. Parce que wax nga ko ni, wax nga sànq ni moom bu dee dafa sàmmantewul ak loolu, yow dina feeñ sa yaram.
Day fay, waaw, day feeñ.
Wala mu feeñ sa njaboot. Waaye moom it dootul nekk ci jàmm parce que dina ñëwaat.
Waaw, mën na ñëwaat ci moom de, mën na ko jàppaat.
Waaw, loolu nag gàcce la.
Ndax bëri na fi ay maintes reprises yoo xam ne ñoo xam ne ñii da leen di jàpp, duñu ñëwaat. Même ci dëkk bi sax da leen di jàpp ba ñetti yoon sax.
Ñu rus.
Waaw.
Waaw.
Da leen di jàpp ba ñetti yoon ñuy ñëw, mujj gi dañ may naan dañuy dóor ci sa doom yi comme ça nga bàyyi ñu.
Nga bàyyi leen.
Waaw.
Alors très bien, sànq wax nga ko léeg-léeg nga ne am na góor ñoo xamante ne, parce que am na ñoo xam dañuy gis mu néewi, ñuy dem ba ne noo xuuxaan la. Parce que loolu xam il faut ñu wax ko.
Waaw, loolu la ñuy wax. Waaw, am na, am na.
Ba ñu dégg ko.
Am na.
Yu mel noonu léeg-léeg mu bëtt, ñu yóbbu hôpital, léeg-léeg ñu hospitalisé, léeg-léeg ñu jaare fa sax. Waxuñu nag hôpital baaxul, mais dafa am loo xam ne cosaan la te dañ ko fee bàyyi.
Te ñu bëri sax ñu bëri non, waxuma ko de.
Mag ñi dañ ko fi bàyyi.
Cosaan la.
Am ba léegi ñu koy sàmm.
Dëgg la.
Maanaam yéen ci ngeen bokk, parce que tey faj boobu ngay faj teewul tey yaa ngi liggéey sa liggéey.
Waaw, maa ngi liggéey sama liggéey.
Alors tey yan numéro téléphone yoo xam ne bu ko nit wootee fu mu mënta nekk ci àddina, su ci wootee dina jot Awa Faye?
Man sa benn numéro boobu bi ma njëkk a joxe, boobu laa njëkk a am, te bi ma ko amee ba tey ñemewu ma ko changé.
Ñemewoo ko changé.
Waaw. Parce que Yàgg na de, 98 ba tey mu ngi ak man.
Numéro bi nga ko amee yàgg na de kon? Temps Alizé la quoi.
Alizé la woon sax, maa ko changé, yàgguma koo kii.
Yaa ko
Mais Alizé la woon, dafa demoon ba kii bi puce bi kii watul, ma demaat changé ko.
Nga dem changé.
Ma soog a am puce yu bees yi.
Wala Awa, wax ñu waxaat ñu numéro bi. Numéro bi, waxaat ñu ko.
77.
Waaw.
435 10 19.
77
435 10 19, benn numéro boobu rek.
Benn numéro boobu rek nga am.
Waaw.
WhatsApp bi aussi moom la.
WhatsApp bi moom la, numéro yëpp moom la. Waaw.
Alors daal kon léegi yombal bi daal mooy tey amul benn jàngoro boo xam ne dafa jëm ci wàllu néewi néewi ci góom boo xam ne war naa mën a tëral nit wala mu yóbbu nit sax barsak, parce que tey bu dul yàlla ñëw, parce que dee aussi am na.
Am na, am na.
Mais bu dee feebar rek kuy faju bu ñëwee ci Awa, bu la tiimee li nga xam ne mooy sa jafe-jafe dina dem ba wér.
Am na.
Awa, musu jëkkër ak jabar musu ñu fee ànd?
Ankay.
Ah.
Jëkkër ak jabar dañuy ànd. Su ma bu dee par exemple bu dee ku góor ki, su ma ko teree mbañ, jabar ji daf may naan soxna si loolu dina garaaw di. Wala bu dee ku góor ki la, ku jigéen ki moo feebar, bu ma ko waxee loolu, ma ne ko ah, boo demee de, bu dee yaag sa jëkkër la, mën ngeen da ngeen di séparé woo, wala kii day tëdd ci kaw ti kii tëdd ci suuf. Mu jege ay ree sax moo leen di jàpp, ñu naa ma waa soxna si loolu dina yéeme de ba kañ? Ma ne ko ah, dépendre na ci moom, bu tanee rek.
Bu tanee rek.
Mu ne ah, kon day gaawal boog, yal na gaaw tane, parce que loolu moom du mën a yàgg, war mën a yàgg.
Du mën a yàgg.
Waaw.
Alors très bien, donc lii mooy cosaan. Parce que tey fii ñu ñëw ci cosaan la, parce que village la bu nekk fii ci biir Pambal. Ñëw Awa vraiment ubbil ñu, parce que newoon na sax du feeñ, mais dañ ne ko non, sa taar bi il faut ñu wane ko. Xam naa nag jëkkër ji moom du ma doon, mais am na solo, parce que li am solo mooy leeral fett Saalum.
Waaw.
Parce que fett Saalum bi def na dégâts yu bari fépp, mais également cancer du sein.
Waaw,
bi nga xam ne bëri na, jot nañ ci sax. Am na benn femme boo xam ne yàlla na ko yàlla bi mu gaañoo léegi yàggul. Ndeysaan, loolu mu doon dem def ay chimio ak lépp. Mais gis nga li yàlla def, alors que am na ñu nekk fii à côté ñoo xam ne li fi mag ñi bàyyi woon ba léegi ñu ngi koy sàmm ba pare di ci jaamu yàlla, di ci faj ay nit ñuy wér.
Ba tey mu ngi fi, ba tey
Kon moom wax na ko, numéro téléphone bi dinañ ko bind ci écran bi. Bu ko defee li nga xamante ne tamit moom mooy rek won leen li nga xam ne mooy li fi mag ñi bàyyi woon ba léegi, loolu ak dina ko wéyal. Kon xam naa dañ leen jóg di daje rek ci beneen numéro.
Waaw.
Yan kàddu ngay tàggatoo wee?
Kàddu yi may tàggatoo mooy ñaanuma yàlla daal feebar bi dal nit, ndax feebar yàllaa koy tege.
Yàllaa koy teg doomu aadama. Mais bu ma sañoon, ku mu la jàpp ku ne, boo ñëwee fii ak sa njàkkare, balaa ñuy tàggoo nga delluwaat ci sa sago, nga am jàmm. Li doon metti sa yaram yépp, Yàlla saafara ko. Ndax nit kat kenn mënul, Yàlla rek mën. Damay ñaan rek ngir Yàlla rek, Yàlla rek mën. Yàlla ku fi ñëw rek nga am jàmm, am salaam.
Très bien, soxna Awa, jërëjëf.